Dégloo.
Aca dégloo, dégloo, aca bismillah.
Non, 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 baax na. Bu jugee taw, bu jugee rek yàq.
E mbokk yi, jërë ngeen jëf. E mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, mbokk yi. Mbokk yi, ñu ngi jëm ci bés bu mag, muy bésu le 6 novembre. Ànd ceeg Jàmbaar Production. Jàmbaar Production woowoon nañu ci bés bu mag ci diggante Sokh ak Franc. Bés boobu dootuñu ko fàtte. Ñu jóge foofu, ñu ñëw ci bésu le 6 novembre, Papa Sow ak Siteu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu réew mi, di nuyu biti réew. Papa Sow la ñu jàkkaar loolu. Wuré wa dem na këng, Babacar. Babacar, wuré wa dem na këng, waxe mag dem na ndeng taali.
Waaw, faw bàgg war mbaam te faw jël la am.
Kan nga jàkkaar lool, Babacar?
Papa Sow le piment, comme niñ ko xamee. Doomu Parcelles Assainies, koo xam ne.
Jërëjëf.
Ndeysaan, kooku soppe la, kooku soppe la. Baye Balla Mbuub.
Non, bu jugee taxaw du baax. Bu jugee du baax.
Gaay ne Gaay ne nañu amuñu dara.
Boo jugee du baax.
Mais yéen du ngeen jug de, yéen da ngeen.
Babacar.
Da ngay wetu, da ngay wetu.
Babacar, xaaral ma recommencé waat ko, ñu dem. Ah waaw.
Sama gars yi, c'est bon ah.
Eh mbokk yi, waa gars yi, yéen yéenay noppi, yéen caméraman yi.
Vraiment. Baye Balla, ubbil
Eh mbokk yi, jërë ngeen jëf. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di am mbégte ak contentement bu mag. Mbokk yi, di leen xamal ni ñu ngi jëm ci bis bu mag, muy bésu le 6 novembre. Kan lañ ci àndal? Jàmbaar Production. Mbokk yi, Jàmbaar Production woowoon nañu ci bis bu mag boo xamante ni dootuñu ko fàtte. Souvenir indélébile la ci arène nationale. Waaye tey Siteu ak Papa Sow lañ ñu indil le 6 novembre. Jàmbaar Production, jërë ngeen jëf. Ñu ngi leen di féliciter bu baax a baax, ndax bis bi ngeen ñu indil bis bu rëy la ci wàllu làmb. Babacar, kan nga jàkkaar lool?
Baye Balla, muy ci jàkkaarloo moom mooy Papa Sow. Ku ko déggul tamit xam nga ko. Ci sportu Sénégal bi ñuy wax lamb. Yaakaar naa ne bokk na ci royukaay sport lamb tey. Parce que nag yaakaar naa adversaire bi muy bëreel, ñàkk na kiñaan ba di ko wax muy Siteu. Te loolu mooy li am, te loolu li ko ko may mooy hygiène de vie bi. Maanaam fonk li muy def, man li muy def. Waaye nag Baye Balla, loolu xam naa buñ ci duggee dinañ fa yàgg.
Dañ koy bàyyi mu xuus.
Guddi nanu ko dem ak moom ci question yi rek. Papa Sow, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Fekk nañ la tey Parcelles Assainies. Boo xoolee presse bi bëri na fi, say mbokk ñëpp génne nañu. Papa, nga jëm ci bés boo xam ne depuis ñu ko dooree ba tey dañ ne Papa Sow day nooyal rek. Loo wax rek Papa sotti ci ndox mu sedd mu wàcc. Papa Sow, lu xew? Siteu nga jon waar yaa mu ngi lay seetaan. Looy wax waa Sénégal, Papa?
Waaw, salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi nuyu mbokk internet yëpp ak mbokk téléspectateur yëpp, di leen jaajëfal yéen ñi fi teew, bàyyi seen yitte yëpp. Balaa maa dem fenn, damay nuyu kilifa yi nga xamante ne mooy tey kilifa Parcelles, mooy les experts. Ñuy nuyu ñëpp kulihum nag, gis nañ seen taxawaay, gis nañ seen yéene fii ci Parcelles Assainies. Ñu ngi leen di jaajëfal, di jaajëfal nag waa Parcelles Assainies 1 ba 26, waa Grand Médine, waa Patte d'Oie, waa Fadia, waa Cambérène. Ñu ngi nuyu ñëpp nag, kilifa yëpp ak Yoff, ñu ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuñ kenn quoi. Waaw, ñu ngi nuyu Dakar yëpp.
Nan nga waajee sa
Siteu, Papa, gars yi nañ boobu ba tey da ngay nooyal. Papa, lu xew?
Waaw, mais xam nga ñun ay sportif lañ, am loo xam ne wax ji sax bu bëree sax dootul neex. Jëf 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 bee dàq. Man ku ma xool xam ne pare naa pour joxe sama bakkan ci le jour ji.
Pare nga pour joxe sa bakkan?
Pare naa pour joxe sama bakkan ci le jour ji.
Ah.
Mais nekk fii di dagga sante yu da non, néew ma ci logique boobu sax.
Mais Babacar, ku xam Siteu xam ni ku mën a déstabiliser adversaire.
Waaw, loolu mën na ko lool.
Ndax arène nationale da koy duy ba mu fees.
Fees dell.
Papa, nga ñëw Siteu, nga ñëw stade, fekk supporteru Siteu yi duy ko ba mu fees, est-ce que loolu du la déstabiliser?
Waaw, loolu c'est des complexes. Ñun bu ñu delloo ginnaaw tuuti, ñu fàttaliku 2002, Sénégal bu joué France, ñetti Sénégalais fa nekkoon te France da leen gagné. Sportif bu pare dëgg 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 biir jàmm gën stade Mbao, bu ñu bëggee ñu yóbbu fa làmb ja.
Bés boobu.
Ma duma ko daan ko, maa ko mën fuuf.
Nga duma ko?
Waaw, ma duma ko daan ko.
Papa, yaa ah niveau baa ngay yu yéeg de, nga ne nga duma Siteu daan ko.
Stade Mbao bi laa. Bu ngeen bëggee bu amee terrain sax, xam nga fi ñuy entraîné wala terrain bën bën.
Ca stade ba, Waaw, Papa,
ñu dem fa organiser fa combat bi. 10 combat, 10 combat du am benn, ma door ko 11.
10 combat.
10 combat ma gagné ko 11 fois, ndax dina am benn bu mu ne daanuwuma.
Waaw, dina am benn bu mu ne daanu.
Daanuwul, ma dolli ko beneen muy 11.
Muy 11.
Waaw.
Foo teg loolu?
Yaa ngi wax
Dàq bëre la, ëpp doole la, wala gën a min làmb la?
Xaw ma dàq bëre la, xaw ma ëpp doole, xaw ma dàq, xaw ma min làmb. Pas-pas la ak tolluwaay, te tollu naa ci. Gëm-gëm la.
Est-ce que yaa ngi sóoraale xeex bi? Ndax Siteu dafa xarañ ci wàllu xeex de.
Waaw, ban xeex? Ban xeex?
Gauche ba, loxo càmmoñ ba.
Bu bëggee ñu jàngal ko xeex.
Ngeen jàngal ko xeex.
Jàngal ko xeex.
Mais papa, combat boo xam ne bi ngeen ko waree bëre dafa yàqu woon, te ba muy yàqu dañ laa gaañ kera.
Waaw.
Mu nekkoon lu la naqari, ndax kera ku nekk xam na ne am nga naqar. Nga jëmaat ci bés, ndax keres da nga xaaju ne da ngay bëre. Say mbokk ne la doo bëre. Bés bi bu ñu tëggaat ko tey, papa, lan la la war a yëpp?
Maanaam ban deret moo war a yëngutu foofu?
Waaw, deret bu nar a yëngutu rek mooy dafa am lu fi jàlloon.
Waaw.
Maa ngi profité, mooy ndaw si toogoon fii rek, jëkkëram mooy président zone C, madame Diouf.
Madame Diouf. Ok.
May dem, maa ngi koy nuyu. Grand Omar Diouf, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, muy président zone 8C. Di nuyu président zone 8B, Abdou Wahab. Ñoom nee nañ ba passé def erreur bu mag a mag, mooy nawetaan dafa am jour boobu noonu. Noo taxaw ne ren combat bi le 6 novembre nawetaan du am Parcelle. Jeunesse bi ñëpp dañuy mobiliser wu 11 heures ñu dem làmb ji. Léegi bu ñu demee làmb ji nag, am loo xamante ne maa ko teg sama loos, maa koy gàddu, maa koy doxal.
Maanaam kon su ma la déggee, mobilisation ba Siteu defoon ba fees arène nationale del bi yoon doo ko ko bàyyee.
Loolu manquement bu ndaw la woon rek. Gars yi doon gis ma nekk làqatu entraîné, gisuñu ñu ma entraîné pour ñoom Papa Sow nangam nangam ni ma jëloon combat bi à la légère, mais ñi ma ñëw dugg seen biir, ñu gis ma may entraîné, may liggéey, ñu ne lii fête la.
Mais tey dañ fi gis Papa Sow, tey dañ fi gis Parcelle ñëpp génn. Modou Lo, Franc, Gora Sock, Tafa Mbër et tant d'autres, ay champion, ay Albouri, ñoom lañ fi gis.
Tafa Mbër,
Bés bi moo toll noonu wala adversaire bi moo toll noonu, ñu gis la nga contact ak ki nga xamante ni mooy Modou Lo, Modou xarañ.
Le roi des arènes, waaw.
Bés bee toll noonu wala?
Laalante bu neex de sànq.
Waaw, Modou ñoo fi nekk fii géej dañuy nekk ñu bu entraîné pare, ñu fi nekk ba 21 heures, toog waxtaan, di foo, di entraîner, di bërëntu ba 21 heures bu entraîné bu gaa yi ñibbee.
Dama ne bés bee toll noonu wala adversaire bi?
Fii la ñuy toog di foo. Loolu nag avant maa ñëw si da nga lekk, da nga xawma lañ sama lekk xawma.
Da laa luqi sa lañ.
Waaw, léegi ndax booy Parcelles yi boo gisee tey Pastef bi ñu am ci man.
Waaw.
Ku nekk danaan ma papa combat bi maag yow ba su ma mënoon dugg si stade bi, si biir géew bi, ànd ak yow jàppale la ci biir, dama koy def. Te wane nañ ko tey boo gisee nii muy dóor dóoraat, Rock Énergie, Parcelles mbooloo, Sakku Xam-Xam, Birane Ndiaye, Sa Ñaambur, Grand Médine mbooloo, ku lim da ngay juum. Rock Énergie, kenn desul, Sa Ñaambur, ñoom ñëpp wax naa leen, ñoom ñëpp booy ñëpp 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 tey gis nga leen fi def naa Parcelle. Ku xam làmb Parcelle xam ne ne tey kenn desul. Kon nag amul suñu awma lu rek di leen sant, di leen gërëm, te yaakaar gi am yàlla bu mu tas. Yàlla bu mu tas.
Mën na am yaakaar combat bu gaaw?
Ah, mën na gaaw, mën na yéex, ça dépend ci man sama condition ne baax na, mën naa ndax man li ñu temps bi ñuy jox moom laay fooyee fii.
Temps bi ñu leen jox.
Temps bi ñuy jox CNG, man moom laay fooyee fii. Mu gaaw mu yéex, Siteu mooy bañ.
Est-ce que amoo yow amoo temps boo ko fixé?
Non, du ma ko fixé benn temps, du ma fixé benn temps, mais bu bëggee man li ma bëgg moom mu bëre ba lang.
Bëre bay.
Bëre ba lang, xeex bay jëree.
Papa, sa première sortie en tant que bañ teree Jàmbaar Wrestling Academy ba tey bëreegoo.
Waaw.
Waaw, tey muy sa première sortie. Waaw, yaa sa diggante Papa Sow, ginnaaw li Lamine wax.
C'est diggante Siteu.
Siteu, combat bi yàqu na, yàqooti yàqooti.
Waaw.
Naka nga préparé?
Waaw, loolu du am solo. Papa Sow nekkoon na Fass, Fass tour écurie la. Boo ñëwee Jàmbaar tamit, Wrestling Academy, Jàmbaar tour la. Li am solo mooy Papa Sow moo am solo. Papa Sow moo am solo, leneen am solo tour écurie bi mooy li ñuy wax ni ne booy dem ci dëkk, dëkk bi ngay dem amul solo. Comme ça nga dem États-Unis, xamoo fa kenn, yoroo agent de poste, États-Unis bi day métti ci yow. Mais boo nekkoon Sénégal gi, yor sa xaalis, dugg ci hôtel yu baax yi, dugg ci nangam, loolu am solo. Moo tax loolu am solo.
Communication bi, parce que sànq yaa ngi koy wax que ni seen combat bee passé dafa yàqu woon, da nga doon làqatu di def say contact, di def say tey pourquoi nga opté
Baal micro boobu.
Non, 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 ba passé face à la presse am na. Boobu ñu ngi koy wax, mais waxewuñ ko ci contexte mobilisation la doon wax. Boobu dañoo nekkoon côté B PCAO bi entraîné, côté bu dafa am ñoon place fii quoi. Mais gars yi bëri daa ñu seetaan entraînement pour ñoom, xam nga, ndax xam nga boo tegalee ñaar defet, gars yi bëri dañ commencé teewu. Mais bi yàlla defee ñu jege ci fii, ñoom ñu ñëw di ànd ak ñun ci gis affaire yi, di yendoo ak ñun. Non, nee nañ kii waxuma la Siteu, waaye Papa Sow warul bëre Siteu, dafa war a bëre Siteu, keneen Lansar si pare daanu, jox keneen mu tax ngemb li, kooku daanu, keneen tax ngemb li si ngoon si.
Déet waay.
Waaw, loolu la war a demee.
Papa, le 6, le 6, ban Papa Sow la ñuy xaar?
Papa Sow bi daal ñëw la ñuy xaar. Fulla ak fayda ak jom, ngor.
Bi daan dugg tuuroo soow mi, sangoor yi wër ko, mu def rentrant bu doy doy war.
Loolu du changé.
Bàyyi dem ba sàjj.
Waaw, Mun ñàkk.
mu lang tuuti. Xaw a laagaat yooyu.
Loolu mënul Loolu mënul ñàkk, loolooy am sax incha allah rabbi.
Est-ce que loolu mën nañ koo xaar?
Bu incha allah bëgg jàmm ak salaam, sañ-sañ dina sajji.
Waaw.
Tus tus mu rëy.
Waaw.
Bëre bëre bu rëy, daan daan bi incha allah rabbi.
Jili, demal.
Papa, Siteu def ne ci ay waxam, mën na la may tànk, nga jël tànk góosam yegg ba ci kaw.
Ba fu la neex.
Te ba fu la neex, te tiitul ci yow loolu ci wàllu bëre. Est-ce que Siteu tey bu la joxoon tànkam di nga bëre ak moom, wala ci tànk yi nga jëm? Parce que moom nee na sa xalaat bi yëpp mooy ci tànkam yi nga jëm.
Moom nee na day mayeeg ay mayeeg lebale. Man mayuma lebaloon, sama xaalis liquide laa yor, damay jënd.
Ah.
Waaw, ba man leblewu ma, mayu ma, ñaanu ma. Damay jënd.
Nee na day jënd.
Damay jënd.
La yor la wax.
Tànkam boobu waxuma tànkam, tànkam moo fa egg. Waaw, ban tànk, ban may tànk, lu may dem mu may may.
Papa, dañoo dégg Siteu ne dañoo
Bu ma may dara, bu ma may dara, lu may may lépp laay jëli, bu ma may dara.
Mais déglu ma, mais Babacar.
Maa ko gën a ñeme fuuf. Maa ko gën a ñeme fuuf.
Ñeme na la trop.
Maa ko gën a ñeme fuuf.
Yaa gën a ñeme fuuf.
Fuuf.
Papa, gannaaw bi ma la nuyoo, sant la, sant ñu nga àndal ñëpp. Dañoo gis Siteu ne dafa bëgg a bëreeg yow ba amateur yëpp kontaan. Ne da lay ñaan yëg yéen ñaar ngeen taxaw bëre ba amateur yëpp kontaan. Nee na loolu la bëgg ak yow le 6 novembre.
Bu eggee ci loolu, bu eggee ci loolu, xam lu mu ciy dégg jëlee accam.
Bu ngeen defee loolu.
Ci loolu. Acam acam lay dégg.
Acam.
Mais Mais papa, est-ce que du Siteu dafa teel a lire combat bi?
Top 5.
Parce que ku xam Papa Sow, saa bu arbitre sifflé day dox sa kaw. Ñu ne Papa Sow, ñu ne forum, ñu ne wër ndomba la. Est-ce que Siteu teelu lire combat bi?
Maanaam da nga gis nga quelle minute la.
Waaw.
Dinañ ñëw tijji par force.
Nga ne loolu du changer.
Mënul bañ li ma bëgg a def, mënu ci dindi virgule, incha Allah.
Nga ne ndox du bàyyi yoonam.
Non, mënu ci dindi virgule.
Nga ne loolu du changer.
Bu ma ko jàppee, bu ma neexee dama koy wër ndomb, bu ma neexee dama koy yanu, bu ma neexee damay def leneen ak leneen ak leneen.
Wër ndomba njool, est-ce que
Waaw, bu ma jàppee tànk, mën naa si def 100 prise ak juróom-ñaar.
Te boo ci def du ko arrangé.
Waaye déggoon ma 100 kele ak juróom-ñaar.
Lan ngay wax Baye Demba?
Papa, looy tàggatoo léegi?
Lan lay wax Baye Demba ak Jili? Ak Jili Seck, ñaari baj géwël yi, pour sensibiliser en tant que mbër mu mag.
Papa, waa Medina dañ lay xaar, dañ la gëj a gis. Nee nañ nag di nga ñëw wala doo ñëw. Dañoo bëgg loolu mu leer ak waa Fass.
Waaw.
Gën na loo dégg nag. Dañoo bëgg nga wax ci loolu avant.
Maa ngi profité nag, maa ngi profité di wax waa Fass.
Yaa booy fils ma la jàppee yow.
Waa Fass moom maa ngi leen di woo kullihum, ndax ñoom ñoo jël seen téléphone, ñoom dañoo bëgg a def ay car ñëw. Ñoom ñoo ma ko waxal seen bopp. Vraiment ñu ngi si liggéey boobu noonu, maa ngi jaajëfal ñëpp. Lu mu gàtt gàtt, ñoom nee na daal bëgg na fa sax jëlee sax bu dee 5 car, ñu jëlee ko 5 car, def seen bâche indi ko. Loolu nag mbégte la. Medina ka zaalika noonu, wax dëgg Yàlla ñoom ñu ngi may poussé quoi vers la victoire. Maa ngi leen jaajëfal ñoom ñëpp nag.
Pour sensibiliser. Pour sensibiliser ñaari camp yi.
Waaw, ñu ngi Ñu ngi sensibiliser waa Parcelle yëpp.
Jàmm gën ak Parcelle.
Den wax ni ñun dégg li ma dégg gars yi di wax daal, bëgg nañ def fête boo xamante ni kuy ñëw na nga sangu ba set, ñëw ñu añee stade, ñun ñëpp ñu bëggal leen. Ala kulli haal, gars yi amateur yi keroog dina bëgg, dinañ gis ambiance, dinañ gis tous, dinañ gis combat yu neex, dinañ gis grand combat bu neex a neex a neex a neex buy tem tamit.
Lan ngay wax ñaari géwël yi koy tëgg, ñaari baj géwël yi, Baye Demba ak Jili?
Non, Jili dañ ko Jili bokk ci Baye Demba ak bat géwélu waa Kër Siteu yi. Ñu ngi leen wax rek ne sport la rek, sport la, yàgg nañ tëgg ay combat bi nekkul seen première fois ñu tëgg ay lamb. Ñu ñëw ci rek teggin rek, xam ne moom bés bi moom Papa Sow ak Siteu la. Buñ tëggee pare ñu taxaw ne rek gars yi egg liñ eggee mu mot, incha Allah.
Kontaan ci yow, papa.
Waaw, wax ji mujj bi rek mooy ñu ngi woo ñëpp nag, Parcelles Assainies 1 ba 26. Bu leen ragal, ñëw leen ñu dem. Ñëw leen ñu dem, incha Allahu rabbi. Maa ko géré.
Jàmm gën daa mel ni moo gën a jege de.
Incha Allah, maa ko géré. Waaw, Turkindaa lay doon.
Da ngeen di dox ñëw wala da ngeen di jël oto?
Loolu ñu dafa sori, dañuy jël oto ñëw.
Luñ fa am la, kenn duñu ko may.
Gars yi, ndànk rek, ndànk rek. Doucement, bu leen ma soxal.
Babacar, ma xool ndax yoroo sama micro.
Babacar, téego téego.
Gars yi, taal leen mi ne di.
Waaw, samay micro laa yor, defe naa micro Sénégal.
Leeral, leeral. Leeral seen bone bee ngi. Ana yeneen micro yi?
313.
Ay deuxième micro ana?
Sénégal 7 ana ngeen.
Nduufa, Nduufa, Univers Info, Univers. Nduufa, Nduufa. Leeral Fallou. Fallou leeral. Nduufa, Nduufa.
May ñu lu jëm ci tontu woo sama question. Lac de Guiers fi des, amul keneen. Xanaa doo bëri ñu ma laa jox, xanaa doo bëri. Man du ma bëri.
Dak Medina.